Am na retour.
Abdou Diouf.
Te bii sax king boxing lañ jëm.
Bu mag la de.
Mais Laurent nee na mag nga, mag nga.
Moo day wax rek, on a de 24 ans nga naan mag laa.
Eh, bu xale la, 24 ans la.
Moo kii daa baax rek.
Yàlla laa la waatal, daa yàgg.
Mais Melo.
Jamono Badara Gueye la bu tamoon damee.
Kan?
Jamono Badara Gueye.
Mu tamoon damee.
Barki Yàlla, moom daa yàgg de.
Mais Melo nee na ale boo gis am na retour. Bu dafa ñëw pour fayu, te bii king boxing la.
King boxing la, moom xamu si dara.
Ah, mais bu mi préparé lamb ji ànd ak staffam, te bu Laurent.
Te xamul ne sama tànk
Li ma lay tiital mooy da nga fekk niveau mi yéeg.
Mais maa ko aj si ay niveau.
Ah, yaa ko aj ci niveau yi.
Moom xam na loolu.
Non, nan la ma ajee si niveau?
Ah,
Man sama niveau yi yow, maanaam moom instant yi dafa ñëw laxasu sama buzz. Maanaam guddi yi nii. Fu ma demee ba tey ak sama niveau fu mu toll. Ngaaka Blindé war a wala karasanteeg dip Ngaaka Blindé génn way Bou Siteu. Ñuy déttawaay ak lu biri gi war a génn tontu Ngaaka wayaale ma. Kon ban niveau laa yore?
International.
Ban niveau laa yore? Teg si guddi yi ay transitaire nekk sama ginnaaw.
Man la di.
Laurent, nga ni?
Ku xam Bou Siteu ginnaaw Yàlla man la.
Yow yaa tax.
Waaw, man.
Waaye kii day comédie waaye yow.
Gratuit, man damay taal nit si gratuit quoi.
Mais Laurent, le 2 décembre.
Ah.
Lan ngay dig sa supporters yi ak amateuru lamb yi?
Waaw, nañ ma xaar rek comme dab rek. Bilaay, xam nga man te décembre bi ñaari combat laa si am.
Ban ak ban?
Ma war a bëre rek Tafa Gueye 2 le 17 décembre.
Le 17 décembre.
Boo bëggee dégg rek, Bou Siteu sax waajalu ma ko.
Ah, yow xeeb nga bu de.
Wallaay wallaay, waajalu ma ko.
Nee ko lii du làmb de. Nee ko lii xeex la. Trois rounds. Trois, te loo si xamul, trois rounds lañ war a xeex.
Te loxo tànk yëpp a bokk.
Tànk yi day dem.
Maanaam tànk ak loxo la. Li amul ay bëre daan yi amul jàppante sax.
Bou Siteu jabaram man la faral de.
Jabaru Bou Siteu yow la faral.
Nee na Neen sa jabar moom la faral.
Ak doomam bu dama ko daan dimanche, beneen dimanche bi mu ngénte. Ñu tuddee ma doom.
Kon xam nga ne pression ngénte bi moo nekkoon sama maayen, moo tax nga daan ma. Kon xam nga ne pression ngénte bi, ngénte bu ça fait diamétralement opposé ak sama ngénte.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Nga ni?
Man la tuddee ngénte bi.
Ngénte bu rëy.
Barki yaa ngénte bu rëy, maa ko daan dimanche.
Mais Alima ñu wax, imagine toi ngénte ak sama niveau fu mu toll, ngénte Bou Siteu, pression bi.
Pression ngénte bi.
Waaw.
Oh.
Moo kii dafa dof. Kii wérul.
Mais Laurent.
Waaw.
Kon le 2 incha Allah di nga ñëw ak waa jàmm gën.
Waaw, yow waa àdduna, yow mii man nga faral di yow.
Moo yow bàyyil Alima Ndione, Alima Ndione faralu la, Alima Ndione niveau la. Guddi yi Alima Ndione niveau am dépassé na yenn niveau yi. Yow inter banlieue nga, te man international laa nekk, planétaire.
Nation la nation.
Moo nation ngay tëkkale ay planétaire.
Ay doo dërëm.
Waaye yow bu ma la jàppee naa la teg lu métti, tàppee nga doo dërëm.
Waatal.
Barki Alxuraan, bu arbitre bi ne pip ba pare, Alima Ndione loo si xamul, lii du làmb de. Maanaam bii boo dawee bu mu lay bu ma xaat ne la duggal si biir.
Ne la duggal.
Waaw, king boxing la. Maanaam loola ma gën a neex si xeex bi.
Amul daw.
Waaw, amul daw.
Amul daw.
Amul génn saaku.
Wala arrière yow.
Kii bu arbitre bi ne pip damay dox si kawam te duma fa xaar, lu garaaw la. Te fii laa ko waxee nii, xaar bu bis ba.
Waaw Laurent.
Kii dinaa ko fete fete yoo xamante dinaa ko dóor dóor yi métti. Ba pare boo bul fàtte ni sama tànk day jóg. Tànk yi day comme l'asper.
Tànk yi du wax xam nga lu tax tànk yi du wax? Tànk yi daa ndaw, bu jugee ma damm ko. Billahi, Alboury xam na ne man maa mën Bou Siteu.
Mais Laurent, balaa làmb ji incha Allah dinañ daje, il faut nga ñëw Zik Feeling.
Like ah.
Ma ne balaa làmb ji il faut nga ñëw Zik Feeling.
Yow xam nga lan nga waroon def?
Ah.
Daf ma waroon, bu ma ko yëgoon daf may woo, ma ñëw rek tey nga xool.
Nga daw ñëw, c'est vrai, dëgg la.
Alboury mi nga toogal xam na ne man maa mën Bou Siteu, moo tax.
Eh, bul dugal Alboury.
Alboury loo wax?
Bul dugal Alboury.
Na wax.
Bu daan baax.
Ah.
Non, lii kickboxing la, lii du daan de.
Non, ku mën.
Yow.
Non, bu la kenn dugal.
Non, ñoom ñaar maanaam.
Bu la kenn dugal.
Ay adversaire lañ.
Waaw.
Ay adversaire de taille, ay adversaire de lépp lañ. Boo xoolee seen combat bi passé, dañoo bëre, Yàlla moo ñëw rek. Mais dañoo bëre xeex.
Mais bu fees la teg.
Face la teg.
Fes laa teg.
Face.
Fes.
Yooyu sa tegoon li wala.
Alboury.
Fes laa teg.
Waaw.
Yow leer na la ni kii maa ko mën.
Waaw, wuy ma.
Bul dugal Alboury yow.
Ñoom ñaar daal ku mën Yàlla daan.
Non, du daan. Lii da nga naan ku kaawte.
Waaw.
King boxing lañ jëm.
Ah, kawte la, affaire de kawte la.
Barki Yàlla, ñenn ñi.
Lan lañ meex ngir Yàlla te Yàlla tax rek bul ko def yenn yi bilaay da man dama.
Man sama booyee, xam nga sama fans yi nekk si jàmm gan, xam nga la ne ngir Yàlla rek bu arbitre neppi, ngir Yàlla bul def ni nga defoon Laurent Ndiago.
Oh.
Bul ko def ni nga ko defoon.
Sa fan fii nekk.
Maanaam man ni may waxee nii nekk si interview di waxee pour moom xam na ne xam na buñ tëjee barrière yi li nga xam te ne mooy yeewu si Bou Siteu gaynde.
Waaw Laurent.
La ilaha illallah.
Waaw, Laurent.
Kii maanaam jàmm ngeen am fi dara, xam nga kan la fi xam?
Ah.
Ali Mboxoso ak Mbay Tokoro.
Waaw, ñooñ moom samay xarit lañ, Ali Mboxoso. Di nuyu Ali Mboxoso ak Mbay Tokoro.
Ak Mbay Ndoxoro.
Ak Demba Tokoro.
Demba Tokoro.
Ak Demba Tokoro ak Yoro Tokoro. Amaale na Yoro Tokoro.
Mais Laurent, yow après ñu déggoo. Dee na. Mais lamb ji neex na ba pare.
Non, lamb ji neex na.
Lamb ji am na niveau ba noppi. Laurent nee na jàmm gën amoo fa dara.
Demba Tokoro.
Demba Tokoro ak Mbay Tokoro nga fa am.
Waaw, non, ak ñooñ samay xarit lañ. Di nuyu bu baax Mbay Tokoro ak Ali Mboxoso.
Ali Mboxoso.
Waaw, ak Yoro Mboxoso ak Demba Mboxoso.
Demba Mboxoso.
Mais Bu jàmm gën nga dëkk.
ak la famille Mboxoso.
Non, man nag.
Da nga fay fréquenté.
Non, maanaam jàmm gën dama faa am ñoo xamante ne nii su ma jugee, maanaam li may topp biir, est-ce que xam nga ne Siteu buy bëre, gis nga ni jàmm gën di génnee.
Waaw.
Man su may bëre, maanaam jàmm gën noonu la ñuy gisee dëkk bi di génn rek di maanaam di ñëw koñu Bou Siteu.
Parce que sama problème mooy.
Waaw.
Yow ak Albouri. Yow ak kii pas Albouri, Laurent Ndiago. Kon da ngeen a bokk jàmm gën.
Waaw, c'est que moom jàmm mbëru jàmm gën kese la, te man international, man du ma mbëru koñ. Maanaam man su ma amee combat, maanaam ay Malika, ay Grand Dakar, Grand Médine.
Ay France.
Maanaam nit ñi dañuy maanaam day mel ni maanaam.
Ay France.
Waaye xam nga rek.
Ay Espagne.
ak ni ma mel ci réew mi guddi yi.
Ñëppay ñëw.
Nord Carolina. Noo ko tuddee?
Ay North Carolina ñëppay ñëw. Sama combat bi maa Laurent Ndiago, am na ñoo xam ne rek ñu dagg nañ bee pour war a ñëw. Ñëw Grand Théâtre.
D'accord.
Waaw.
D'accord, donc loolu le 2 décembre la king boxing la, je rappelle, maanaam ringu boxe la ñuy nekk. Dóorante beeg tànk day dem, loxo day dem.
Tànk day dem.
Alors on verra yow ak Laurent Ndiago dina leer jour boobu incha Allah. Mais Albouri, am na ñu bëri ñu may yónnee message ñoo xamante ni ñi ngi yónnee ay adversaires yoo mën a bëreel ci làmb ji. Am na ku ma yónnee message léegi koo xam ne sax ci làmb ji la nekk, ne ma effectivement Albouri ak rakku Gris Bordeaux bi, sama xarit bi.
Maodo.
Gris 2, kooku yéen ñaar combat la. Am na ku ma yónnee léegi koo xam ne ci làmb ji la nekk, nee na ma Albouri wax na dëgg, moom ak Gris 2 combat la, nañu leen ko tëggal promoteur.
Gris 2.
Gris 2, waaw. Am na ku ma yónnee message léegi de, ne ma moom Gris 2 combat
Al Gris 2 diis na de.
Waaw, damaa doyal.
La da nga.
Dama doyal ci vie bi, dama bëgg ñu jàppante. Bu dee daf maa bëgg a génn àdduna, mu génn ma su ma ko mënee, ñu xeex bëre. Maanaam li ma bëgg a wane, mënu ma ko wane ci booy yi.
Ci boy yi.
Waaw, foog ñu jox ma grand modèle boo xam ne maanaam bu ngande lay doon. Ñu tegal ma ko.
Grand modèle.
Muy xeex di bëre.
Mais yow Lac de Guiers mi nga xam ne moom nga wax sànq ne digganteem ak Siteu.
Moom day niil, barki sëñ Saalum, ku ma ko joxoon ma tëral ko. Du niil.
Ah waaw.
Lac de Guiers nee na kenn du ko sacrifier de.
Kenn du ko sacrifié.
Mais nag la de Guiers du ñeexu ñebbe de.
Waaw, kooku ñeexu kii la.
Wallaahi du ñeexu ñebbe.
Waaw, Problème bi du ay question de ñeexu ñebe.
Du ñeexu ñebbe.
Maanaam ku mënta daan da ngay nangu ñu daan la.
Ok.
Voilà.
Mais tamit ka mooy dem ba ci làmb di maanaam ngay seetaan ñu lay daan.
Lac de Guiers bu ñëwee.
Xam nga rek.
Ma daan ko.
Lac de Guiers.
Même bu téyee boppam nii.
Bu téyee boppam ma ñëw imposer ko, proposer ko.
Proposé ko.
Waaw, xam nga imposer ko ba pare proposer ko.
Daan ko.
Dama koy proposer.
Maanaam Lac de Guiers mun nga ko yeb ci ay wax, mais boo leen eggee ba ci biir géew gi li ngay gis. Yow leer na leer Yàlla, Lac de Guiers day xeex, day bëre.
Yow da nga am.
Te day ràcc dëxin.
Da nga
Bul fàtte ni day ràcc dëxin.
Ràcc dëxin mooy lan?
Waaw, maanaam boo foo ko yegg mu ràcc dëxin, te bu ràccee dëxin yow da ngay ràccaale sax rëpp. Lac de Guiers du ñeexu ñebe
Daa mel ni yaa ngi dëggal li Al di wax. Ràcc dëxin mooy lan, rasu?
Maanaam Lac de Guiers foo ko yegg ci yaramam bu ràccee dëxin, yow mun nga sax rëppaale. Maanaam moom du rasu, day ràcc dëxin.
Ràcc dëxin.
Loolu tax mu naqaree daan.
Mooy li mu def Siteu.
Da nga may déglu.
Bi mu bi mu rëppee
Kon yow Aliou Mandione xam nga làmb.
Man du ma Siteu. Da nga may déglu, man du ma Siteu.
Waaw.
Lac de Guiers bu jëlee sama bu jëlee sama avance nii.
Non, Siteu Baye Fall, waxuñu waxu Siteu. Dama lay wax ni bu
Ma ñëw imposer ko. Jàpp ko daan ko. Xam naa mosuñoo gis Lac de Guiers bu daanu maanaam nit ñi miin lañ, nii lañ miin ci moom.
Waaw.
Bu jëlee sama avance nag ma tëral ko.
Ah bon?
Lac de Guiers.
Waaw.
Maanaam Man mii nii rek gis nga Modou Lo nu mu tëwee gaay yi.
Alboury mii.
Gis nga Modou Lo nu mu tëwee gaay yi.
Mais Lac de Guiers xale yi ñeme nañ ko
Man Modou Lo buñ bëre woon fit bi nekk ci man, wallaahi ma duma Modou Lo.
Eh.
Waaw.
Eh.
Maanaam dama lay wax capacité bi nekk ci man ak fit bi nekk ci man.
Ak gaynde bi nekk ci man gisuma nii rek Alboury, gis nga buñ tëjee barrière yi nii.
Man nangu lépp loo wax, nangul naa la ko. Yaa ngi dégg? Mais man damaa bëgg li may wax nga ma koy nangul. Yow la de même bu ngeen bokkee, xaw ma lu ngeen bokk.
Géejawaay.
Ah, dama ne la bu ko kenn mënta daan, nañ ma ko jox ma daan ko.
Maanaam Modou Lo bëre yi muy bëre, bëre cuune la.
Modou Lo.
Maanaam sëgg yi di wàcc ak yooyu, maanaam bu ñu doon bëre wala bu nee nii ba siggiwaat, su ma ko uppercuté si ngaam day wàcc. Pour man la Modou Lo.
Mais bu xanaa gisoo diggante Modou Lo ak Ama Baldé li
Maanaam bëre yi bokkul Alima Ndione, est-ce que xam nga ne bëre bi nekk ci man ak bëre bi nekk ci Modou Lo, ça fait diamétralement opposé, maanaam bokkul li may wax. Waaye yow. Laaj ma réalisateur bi nekk sa ginnaaw.
Eh, réalisateur.
Laaj ko kii.
diggante Modou Lo nee na mu tër Modou Lo.
Laaj ko kii, daf maa seetaan ci mbapat, mu gis ma ñi ma daan, punkal yi ma daan.
Waaw.
Waaw.
Mais yow mën naa dóor Modou Lo uppercut bu ko terteri lo.
Boobu moom ëppoon
Ay, bokkul laa la wax, Modou Lo maa ko sut.
Kan Oustaz?
Modou Lo man maanaam.
Ay sutoo Modou de.
Waaye Modou Lo maa ko sut, nga ne sutu ma ko.
Waaye Waaw, non, Modou.
Daje nañ ngénte maa ab sa bi. Nii laa koy tiimee.
Modou moo la sut.
Man dama koy xool nan, mais yow ku ndaw kii mooy sonal gars yi ci làmb ji.
Modou moo la sut, moo la ëpp.
Modou Lo bu ñu doon bëre, ma dem Amérique préparé ñëw, da nga naan kii bu Siteu bi toog fii nii ak bi dem Amérique ñëw préparé Modou Lo, ça fait diamétralement opposé.
Waaw.
Ak fit bi nekk ci yow, xam nga ne fit bi nekk ci man.
Nga ne Modou Lo bu sëggee.
Dama bëgg nga xam ne làmb du fit kase. Ku la ëpp fit ci làmb moo la dàq daanu.
Bon.
Mais làmb tamit fit mënoo ko ci génne.
Fit la.
Déglu, damay déglu.
Alboury Fit aussi dafa am ci làmb.
Mais nag maanaam làmb du.
Yaa ngi li nga doon wax sànq, ci fit nga ko teg.
Làmb du fit.
Lac de Guiers mi nga dëkku, ci fit nga ko teg.
Làmb du fit.
Ci fit la ko teg.
Yàlla xam na làmb du fit.
Mais est-ce que du ma woo Baye Ndiaye?
Képp kuy bëree fit kase kase woo Baye Ndiaye.
War nga woo.
Albourakh Events.
Wol Baye Ndiaye.
Est-ce que du ma woo Baye Ndiaye?
Woo Baye Ndiaye mu tëgg sama diggante ak Lac de Guiers. mu tëgg sama diggante ak
Wala Makan Meng.
Wala Makan
Forza.
Wala nga woo Makan.
Makan Meng.
Wala mu tëgg sama diggante ak.
Léegi wax ji.
Waaw, wala nga woo Makan
Xam nga day nekk fii maanaam di laal sama mag Lac de Guiers, man may wax si Modou Lo. Léegi woo leen Baye Ndiaye.
Damay woo Baye Ndiaye.
Parce que sama niveau léegi gis ngeen fu mu toll.
Maanaam
maa moom ma duma ko duma yu metti. Xam nga sànq bu léegi maa ngi doon seddal di Noël esa yaa ngi tàngal deretu géejawaay bi. Ni ko tëgg, kii du dërëm, kii di tapet. Ba pare kii daf maa def lu ma metti.
Mooy lan?
Boo leen xoolee nii rek ngeen xam dama koo mere.
Dama koy dégg.
Te parce que sama niveau fu mu toll. Mu présenté ma Mamadou Yatta Saay.
Waaw.
Mamadou Yatta Saay ne Momo dafa bëgg a nekk président. Ma dem mu may recevoir di ma jox ay 200 000 ak sama niveau fu mu toll. Moo tax léegi àndatuma seeg benn politicien. Kii dama ko mere mere boo xamante ne nii. Du ma wax sax.
Da nga ko mere ba bëgg a jël avance.
Ba pare ñu defloo ma ay vidéo yoo xam vidéo mi ngi daw si, maanaam ñu bëri dañoo yaakaar damay liggéey ak Mamadou Yatta Saay si campagne, mais liggéeyutuma ak moom. Te parce que sama niveau dépassé na kuy recevoir bu Siteu ak doon def sama social bi ma doon def si prison yi.
Waaw.
May recevoir ay 200 000 ak fi sama niveau toll, ma liggéeyutuma ak Mamadou Yatta Saay.
Mais bu yow da nga Da nga gaaw a gërëmaate
Tooñ nga ma nag.
Mais bu da nga gaaw, waaw, da nga gaaw gërëm.
Mais 200 000 baax na nag.
Dafa war a
Mais bu.
Waay yow.
Yaa ngi dégg? Bu man bu ma waxal kenn.
Waay waay bu.
Maa ngi yow ñoo fi toog.
Waay.
Kee maanaam
Waay, ça fait diamétralement opposé ak ki nga ma boole loon.
Voilà, man boolewuma la ak moom.
Yaa ma ko présenté. Ñoo daje place Boss Bara. Ma defal ko vidéo si ndoxu Akoya TR bi. Si ndoxu Akoya TR bi. Yee. Mais ak sama niveau toll.
Waaw, xaaral mu leeral nu mu demee, nu mu demee.
Waay yow, man sama niveau dépassé ay 200
Nu mu demee? Waaw, nu mu demee, nu mu demee? Alboury, nu mu demee, nu mu demee?
Maanaam moom.
Ku bëgg a nekk président.
Doomu xawma kooku.
Waaw.
Waaw.
Ah, man du ma
Doom Mamadou Yatta Saay bi.
Waay yow.
Moom moo ko invité foofu, ñu daje fa.
Ok.
Waaw.
Bu ma fenal wala ma noq la.
Alboury, xam nga affaire place Boss Bar dañoo place Boss Bar.
Yàlla xam na ne maa la Man maa la moom.
Nga ne ma nañu wutas.
Li may wax wala ma
Nan laa xamee ni damay jóg, nan laa xamee ni Mamadou Yatta Saay moom ndoxu Akoya TR.
Moom lan?
Dama koy
Ndoxu Akoya TR. Nan laa xamee ni Mamadou Yatta Saay moom ndoxu Akoya TR.
Mais yaa ngi
Ñu daje place Boss Bara.
Maanaam
Nga fekk ma fa ne ma nañ defal Mamadou Yatta Saay daa bëgg a nekk Cinquième président.
sujet boobu. Ñu nekk ci leneen.
Mu recevoir ma ma jox ay 200 000.
Voilà, Président Yàlla xam na
Ak fi sama niveau toll.
Mais bu
Man sama niveau ku kenn du suufeel sama niveau.
Mais bu
Kenn dootul suufeel sama niveau.
Mais bu xaaral, bu fekkente ni yow Yatta Saay yor na 1000 mbër yu toll ni yow, yu mel ni yow, yoo xam ne ku ci nekk war na laa compalus lëf bu la joxee
Ay yow. Mais ak sama niveau fu mu toll, man sama niveau caaxaanew ma ko de.
Li ma wax, man
Nekkal multimilliardaire.
Sama combat bi ma jaar.
Man boo naree ñàkkal fayda sama niveau, ma jël la sànni la si loxoy salte yi.
Man sama combat bi man dama kaa taxawal wax ko fu nekk.
Ay yow.
Waaw.
Sama combat bi jàpp si.
Waaw, léegi Alboury, baal ma.
Waaw, mais
Moom Mamadou Yatta Saay.
Alboury, léegi
Ku ko xam, maanaam ku ko xam si Alboury nga ko xam.
Léegi baal ma, waaw, d'accord.
Te sama combat bi jàpp si. Mais tamit nit kenn du ko mere.
D'accord, léegi Kenn du ko mere ci, xaaral bu.
Léegi nag Léegi sama niveau laaj ma si kan la mooy yóbbu.
Léegi bu. Léegi bu.
Si con ñaa cinquième président.
Yow bu.
Kenn du con ñaa ci réew mi. Sama niveau Si con ñaa la léegi. Cinquième président kenn du ko dindi ci réew mi. Li may wax Rasul xam na li may wax. Ça fait diamétralement opposé.
Waa léegi d'accord, léegi bu.
Yeah.
Waa léegi bu.
Con ñaa léegi ci con ñaa nga ne.
Maa ci con ñaa, c'est cinquième président.
Waa léegi bu xaaral.
Koo xam ne maanaam day dimbali jeunesse bi. Man kuy dimbali jeunesse bi laa fi nekkal.
Ah.
Mais ku nay du ma ànd ak yow.
Waa léegi bu xaaral. Léegi yow bu avant ngay waxal Mamadou Yatta Saay.
Waaw.
Est-ce que avant ngay wax du jaadu nga négocier prix ba pare door a def communication? Ku la dégg ngay wax, xaaral, ku la dégg ngay wax day mel ni da ngaa wax ba pare ñu lay door a jox.
Maanaam
Est-ce que jotul bu balaa ngay engagé wati kenn mu fay la lu ko jar nga door a engagé wu?
Non, maanaam man àndewu ma xaar, maanaam man kuy dimbali jeunesse bi laay wax ak kuy jàppale jeunesse bi.
Maanaam kii xaalis lay ànd ak nit ñi. Bu da ngaa jaay sa ngor bu yàgg yàgg yàgg, da nga may déglu rek. Nit
Mais laaj ko ba xam si ban événement laa nekkoon doon may prisonnier yi ñam.
nga nekk sa social, maanaam da ngaa nekkoon sa social, man
Waaw.
Prisonnier yi laa doon may ñam.
may préparer sama combat,
Waaw.
Waaw.
sama combat du siècle.
Maanaam ale moom doon
Maanaam kooku muy wax ni Mamadou
Ñu dégloonte, waaw.
dama def benn social boo xam te ni
Yatta Saay xaw ma ma toog waxal
Ñu dégloonte, ñu dégloonte, waaw.
Ñu
ko fu ne, toogal
Waaw.
dégloonte rek, waaw.
ko fu ne.
Waaw.
Ba ne Bécaye Mbaye dama koy jox président de la République 2020 2020
24.
Kan si?
22 xaw ma 24 25. Voilà, boobu laa moom laa ko bëggoon a jox.
24, 22, 25. Ah waaw, Alboury tamit.
Voilà, moom laa ko bëggoon a jox. Mais maanaam dama am sama combat, man awma lu dul sama combat.
Waaw.
Su ma amee sama combat, man dama naan sonn si ay mbiram avant dara.
Mais woo nga ko.
Daaw ma séntu ci moom dara.
Woo nga ko.
Xanaa dem moo gën a damaa dem toog ak moom mu boole ma ak doomam, ah Cheikh.
Waaw.
Waaw.
Voilà, mu ne ma joxal Alboury mu jënd ay ticket, ndax man xaalis doyoo ma ko dara ci làmb. Instant bi ni soxla ma xaalis lekk xaalisu làmb ne man na booy mobilisé wu rek ñëpp dem stade. Voilà, ma dem ba foofu mu ne Cheikh joxal Alboury, xoolal compte bi nga jox ko mu dem jënd ay ticket. Cheikh maanaam tas sama yaakaar ba pare.
Mais léegi wax ji leer, maa ngi ak Baye Alé Ndiaye.
Ah
ba pare yor sama
joxuñu ma dara.
Baye Ale, Baye Ale woote na,
vidéo.
Mais ak dégloo rek ñu déglu.
xaaral.
Maa ngi ak Baye Ndiaye Albourakh
Baye Ale woote na.
Moom vidéo yi dañ supprimer yëpp, liggéeyatuma ak Mamadou Yatta Saay.
Events. Mais Baye, maa ngi lay ziare frérot, yaa ngi en direct actuellement ci télé bi ak ci rajo bi.
Baye woote na, léegi nga am combat.
Alboury la invité ak Bou Siteu. Alors ñoom ñaar, Alboury mi ngi laaj rakku Gris Bordeaux bi, Gris 2.
Gris 2.
Waaw.
Mais Bou Siteu moom nee na mook Alboury combat la mu defal ko affaire.
Dafa dafa leer. Waaye yow.
Léegi nag comme jamono bi non
Bu dugg ci man.
Barki Alxuraan su ma instant gis nga ni nga may gisee nii bu
bàyyi jamono bi yaa ngi làmb.
Waaw.
taxawoon nii ma entraîné.
Mais bu bàyyi ngay lan la?
Diabétique la mënul.
Alima, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax,
Diabétique.
Maa ngi lay fay bàyyi.
di la jox sa wàccuwaay.
Jaajëfati.
Di sant nag suma benn kilifa, suma mag di Bougane Gueye Dany, ci teraanga yi ma defal ci sama combat bi passé. Defal may spot rajo yu bare bare bare.
Dëgg la.
Loolu nag occasion la ma sant ko ci antenne bi. Di ko wax ni sant naa ko bu baax, gërëm naa ko, te nga santal ma ko bu baax a baax.
Président Bougane.
Waaw, bi ci des nag maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax, di la féliciter ci événement yi.
Jërëjëf, jërëjëf frère.
Maa ngi gis ñëpp di ko suivre, yàlla na Yàlla taxaw lépp.
Ala ala.
Allahumma amin, allahumma amin.
Di nuyu Alboury bu baax a baax, di nuyu Bou Siteu. Ñoom ñaar yëpp ay champion la ñoom. Alboury moom maa ko mujjee organisé, muy nit ku neex a organisé, di nit ku baax, di jàmbaar, di neexal lamb.
Dëgg la, dëgg la.
Maa baax.
Bou Siteu nekk suma rakk, ñu bokk dëkk Géejawaay, muy champion.
Ndeysaan. Yow sama papa nga, du ma sa rak, sama papa nga. Waaw, sama papa nga.
Yow yaa mag Baye Ndiaye.
Déggal kii nee na ko yaa mag Baye Ndiaye.
Mais xam nga ñoom ñaar daal, ku nekk nañu wutal adversaire rek. Kii nee na Gris 2 la bëgg. Bou Siteu moom kan la bëgg?
Waaw.
Non, man instant yi sama niveau si Alboury lay laaj guddi yi, Baye Ndiaye, boo bëggee dégg dëgg.
Non, xam nga yow comme sama doom nga te Alboury sama rakk la, bëgguma mu gaañ la, damaa bëgg la koo xam yërëm.
La waaye ça fait diamétralement opposé Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye kii bu duggee.
Maanaam Baye Ndiaye yaa ngi yàq sama émission.
Baye Ndiaye kii bu duggee ci man.
Te Baye Ndiaye bul yàq sama émission.
Kii maanaam kii ak petit modèle bi mu nekk nii.
Mais instant yaa ngi may découragé loo, yaa ngi may déstabiliser.
Desa.
Déstabiliser.
Desa.
Def ma déstabiliser. Te parce que kii nii xam na li ne si man.
Maa ngi lay déstabiliser.
Mais bu mais déglu bàyyi.
Waaw, léegi bu comme Paul mooy sa ménagère, dinaa ko woo, su d'accord ma signé contrat bi, amul problème.
Waaw. Jeex na, moom na nangu rek ma dóor ko dóor yu métti.
Kon leer na.
Wuy ma, man awma problème, mais damaa bëgg balaa mooy kii bul waxtaan ak buur.
Ah.
Mais nag combat bu taxee du day toog un mois yoo xam du ko entraîné te parce que damay bañ kii.
Da ngay waxtaan ak ay moom na waxtaan ak ay mbokkam. Say mbokk buñ la bàyyee bu est-ce que xam nga ne sama diggante ak yow, maanaam bu ma la jàppee, ah du ma la damm, dama lay dammate.
Alima tey moom
Te dégg nga bu yow.
Damm nag amul ci làmb.
Ah
Damm amul ci làmb.
Bàyyi nee na.
waaw Baye,
Mais bàyyi
Bu nee na.
waxal Baye mu jox ma Gris 2 mu woo ko. Gris 2 bëgg na ma, ku baax la.
Ah Baye, dégg nga loolu.
léegi bàyyil ma envoyé Alima numéro Gris 2 mu woo ko téléphone direct. Maa ngi koy envoyé
Mais defal loolu ma
Defal loolu
léegi,
woo Gris 2.
mu bokk ci cool.
maa ngi la koy envoyé léegi, ngeen woo ko, bu d'accord rek man pare naa.
Bu d'accord Albourakh Events taxawal loolu.
Waaw.
Voilà, jeex na, amul problème, maa ngi
Mais
Jeex na Baye, jaajëf.
la.
fekkee tamit moom tamit dafa ruux wulli jox ma wulli ma duma wulli.
Maa ngi leen jox ñaari numéro yëpp, ngeen woote ko.
Jeena.
Waaw.
Jeena.
Bu barke sëñ Ba bu wuy ma.
Mais
Mais bu ma neex.
Non, Baye Ndiaye dafa bëgg a yàq sama émission.
Zik FM a ngi de.
Wuy ma, man dama laa
Solution yaa ngi de, solution.
Dañuy dem ci sponsor yi.
Man même bu dul làmb, man dama laa bëgg.
Waaw.
Xam nga, bëgguma jàppale fii nga dugg ci man ba pare ma diw la bër ba nga tooy, xam nga.